الواجب
في حال الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الناس أصنافا وخالف بين الخواطر والأغراض وخص لكل واحد منهم أوصافا كما تخالفت أجناس الأعمال بين الناس والرجال، بشاهد قوله: إن سعيكم لشتى، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد ناصر الحق بالحق، طلعة الحق بالحق، عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، الذي حقق حق الحقائق، والحق حقه ولا حق في حق يحق كحقه، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم والبرزخ المختوم مولانا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه، ورضي الله عن جميع مقدميه، منهم شيخنا محمد الغالي الأبر وصاحب الرماح شيخنا عمر، وجدنا الخالي أبي المنصور الفاهم الهادي إلى الخيور، وبخديمه الهمام مالك قائدنا لأحسن المسالك، وببنيه أنجم الظلام السادة البررة الأعلام، وخلفائه الكرام القادة ساداتنا الغر سوي المجادة، وراجيا تيسير ما نروم بهم بمحض الفضل يا كريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ci ndigal, di yëkkati kàddu ziyaar ci ndigal, di jéggulu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu sëriñ bi, ni ko sëriñ Mamour mi waxee léegi. Waaye nag ndigal du lor. Borom daara ji daan na wax ni ndigal boo mënee defal, boo mënul defal. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di beral nuyoo sëriñ Maam Ousmane Sy, di ko jox wàccuwaayam, donte mënuñu ko, waaye ñu wax ko comme niñ koy waxee. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ziyaara, di ziyaara mboolem ñi nga àndal ñëpp, di ndokkeel ñi ngi ci fekk ñëpp. Pour gàttal njëkkanteeg temps bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Sëriñ Mamor, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara. Tabarakallahu, man xam naa la, donte ñi ngi doog a gisante nag, waaye sëriñ bi xam naa ko. Bokk nañ groupe sëriñ Cheikh Tidiane Samb laayante biir, muy tabarakallahu di borom xam-xam lool, di ko jàmbaar lool. Tabarakallahu, Yàlla dimbali ko lool. Tabarakallahu, mus naa déglu benn darsoom bu muy jàngale Xilaasu Zahab bu Cheikhul Hadji Malick, waaye tabarakallahu lam ci génne ci xeetu xam-xam, tabarakallahu, yow boo koy déglu da nga yaakaar ne mosoo jàng téere bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel, di la ziyaar. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ñu wax ni ndénkaane yi Mawlaana Maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dénk ndaw ñi, ndénkaan yi Cheikhul Hadji Malick dénk ndaw ñi ngir attaque yi nga xam ni mooy am, te attaque yi du nit mooy gàddu jaasi attaqué moroomu nitam, waaye déedéet, bakkan mooy gàddu jaasi attaqué moroom, attaqué jëmmam, mbaa ruux gi yenn saa yi mu war a dem ca kaw dundee leer am.
Lu gàllankoor ruux gi ba du mën a dundee leer gi. Xam nga toppal reer yi day waral nga fande ci leer yi. Ma ni topp reer yi day waral fande ci reer yi, leer yi. Dana feeñ ci biir waxtaan wi, ku bëgg ci leer yi da ngay moytu reer yi. Sëriñ bi ni ndénkaan li Cheikhul Hadji Malick dénk ndaw ñi pour attaque boo xam ne dafa jëm ci ruux, ñu am ngànnaay buñ ko mën a défendre. Attaque bu jëm ci bakkan, ñu xam nan lañ koy moytoo. Lu mën a gàllankoor suñu diggante ak suñu borom, ñu xam yan ngànnaay la ñuy ngànnaayoo pour mucc ci yooyu. Ba ca njëkk ci li Cheikhul Hadji Malick dénkaane, ndénkaan li am gu mu am solo moo tax yonent Yàlla Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñëwaat nettaliwaat ko ci Jawahirul Maani. Mawlana Cheikhul Hadji Malick ñëwaat bindaat ko ci Ni'matul Afiya Jaani. Xanaa kon am na solo. Ndénkaan lu yonent Yàlla Muhammad wax, Cheikhana Ahmed Tidiane wax ko, Cheikhul Hadji Malick wax ko, yaakaar ni ndénkaan li am na solo. Ba njëkk ci ndénkaan li, Sëriñ Mamour, maa ngi wax ñetti jikko yoo xam ne ku bëgg a mucc faaw nga nekk ci yooyu. Dinaa ci teg yeneen ñetti yoo xam ni ku ca nekk benn ci ñoom boo ko bàyyiwul alko, muy salaasu munjiyatin wa salaasu mulhikatin. Ñett yoo xam ni boo ca nekkee mucc, ñett yoo xam ni boo ca nekkee alko. Xam nga bi njëkk, sëriñ bi, ci ñett yoo xam ni boo ca nekkee mucc, ba ca njëkk, Cheikhul Hadji Malick nee na maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi ak mag ñi, waaye mag ñi nañ ca lañ war a nekk. Cheikhul Hadji Malick ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla bu ngeen bëggee mucc. Ragal Yàlla ci li nëbbu, waaye ragal Yàlla ci li feeñ. Mawlana Cheikhul Hadji Malick nee na nit su bëggee am am-am day ragal Yàlla, dana ñëw ci biir. Su bëggee am xam-xam day ragal Yàlla. Su bëggee jubóog moroomam day ragal Yàlla. Su bëggee jubóog boroomam day ragal Yàlla. Cheikhul Hadji Malick nee na sa cër yi sax, sëriñ bi wax na ko léegi, ay nit boo leen yoree di leen sàmm, nit ku nekk ak yat biñ koy sàmmee. Waa say cër nag, ñaata cër nga am, ñaata yat nga leen war a sàmmee? Cheikhul Hadji Malick nee na boo ma déggalee man Maodo, benn yat nga leen di sàmmee. Ñu ne ko ban la? Mun yetu ragal Yàlla. Raayaaka fatrud an maharimi rabbina bi minsaati taqwa yajzi minka mujibu. Cheikhul Hadji Malick ñu ni ko nit ban yóbbal, ban cadeau la mën a am ba bu ëllëgee mu présenté ko Yàlla, ñu xam ne kii kat am na lu mu indi ci kanamu Yàlla? Cheikhul Hadji Malick la ca gën mooy ragal Yàlla. Ala inna xayra zadi taqwa ilahina wala taxsha xayra Allahi fa huwa xasib. Moo tax ndeke yoo ki taxaw ci yoon wi di kar nit ñi du jàmbaar, ki taxaw di def leneen ak naka su dul noonu du jàmbaar. Xam nga kii jàmbaar, ki fexe ba teet li Yàlla, li ko Yàlla tere, te moytu li ko Yàlla digal. Laysa man yaqta'u turqa albatala, innama man yattaqi llaha albatal. Agresseur bi du jàmbaar, waaye kan mooy jàmbaar? Ki ragal Yàlla mooy jàmbaar. Cheikhul Hadji Malick nee na maa ngi leen di dégg ngeen ragal Yàlla ci li nëbbu, waaye ragal Yàlla ci li feeñ. Ndax ba yëg nga ni ragal Yàlla bu ko nit xasee def, amatul droit tooñ moroomam, waxuma la tooñ boroomam. Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu nee na wax na maamu sëriñ bii, dénk ko muy maam Mor Khoudia Si mbir kilaat. Nee na ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla bu fekkee da ngaa bëgg karaama yu la Yàlla may. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla bu fekkee da ngaa bëgg xam-xam bu la Yàlla may. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla bu fekkee da ngaa bëgg a mucc. Boo ko defee, mboolem lu nit di am ci àdduna da nga ko am. Fattaqi in rumta ilman aw turidu najatan aw turidu karamatin fa taxtanimu. Nit lu mu bëgg ci àdduna, premier escalier bi muy teg tànkam pour jot ca loola, escalier boobu mooy escalier ragal Yàlla. Damay gàttal rek ndax benn bu ne détaillé ko du fi xaj. Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu boo ñuy dénkaat bu ñetteel bi, mu ni kalimatul xaqi fi rida wal ghadabi. Boobu nag moo gën a jafe. Ma jubóog sëñ Mam Moor di seede ci moom luy dëgg, mbaa may seede ci moom loo xam ne sax xawma ko, Waaye xarit gi ma xaritoog moom moo tax may wax lu dul dëgg ci moom, mbaa lu ma xamul ci moom. Ma meree ko, xam dëgg ci moom mbaa lu baax ci moom, nëbb ko di ko tuumaal. Kalimatul xaqi fi rida wal ghadabi. Nit bu ngeen juboowee nekk ay xarit, du tee li nga war a wax ci moom bu dul dëgg na nga ko wax. Boo ko meree, nekku leen ay xarit, ngeen nekki noonu, li nga xam ci moom te mu baax na nga ko wax. Kon bokk na ci li nit mën a gànnaayoo am jikko yamale. Boo meree nit, bu mu la tee wax dëgg ci moom, boo jubóog moom, bu mu la tee wax dëgg ci moom. Ban moo ko ñetteel? Cheikhul Hadji Malick nee na al qasdu fil ghina wal faqri. Équilibré, équilibré mbir yi. Boo amee alal bul yàq, waaye boo néewlee bul nay. Wala tajal yadaka maglulatan ila unuqika, waaye wala tabsutha kulla albasti. Nit ki boo amee ay milliards bul ko yàq, waaye boo amee dërëm it bul ci nay. Na digg doomu rek. Xuz min addunya ma safa wa min al ayshi ma kafa wa min al ixwani ma wafa wa daa zulma wal jafa fa inna al umra qasirun wa naqidu basirun wa ilayhi al masir. Nit boo nekkee ci àdduna bëgg a dund, lenn lu nekk jël ci la la doy, la def ci yow nga jox ko, te xam ne Yàlla def na ko séddale loolu. Kon jërëjëf, jërëjëf. Yàlla mi ngi tagge ki nga xam ne bu amee alal du yàq, waaye bu amee lu néew du nay. Xoolal Yàlla fi mu ko dugal, kiraa bi mu ko dugal: wa ibadu rahmani yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xatabahum aljahiluuna qalu salaaman walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman walladina yaquluuna rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana garaman innaha saat mustaqarran wa muqaman walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna dalika qawaman. Jërëjëf yaay booy. Ci raa bi nga xam ni Yàlla ngi ci dugal jaamukatu Yàlla yi, ci raase boobu ci la Yàlla boole ñi nga xam ni bu ñu amee alal duñu yàq, bu ñu néewlee duñu nekk. Cheikhul Hadji Malick nee na maa ngi leen di dénk nag yéen ndaw ñi, fexe leen ba bu leen di yàq, fexe leen ba di wax dëgg ci bu ngeen meree ak bu ngeen kontaanee, fexe leen ba ragal Yàlla ci mboolem mbir yi. Cheikhul Hadji Malick, mam booy, lan mooy ñett yi nga xam ni ku ci nekk am ko? Mu ni ba ca njëkk mooy topp bànneex, hawal muttaba. Te gis nga premier topp bànneex.
Yàlla barkeel, Yàlla sàmm.
Xam nga lan mooy premier topp bànneex, sëriñ bi? Mooy sa koo gis mu sawar ci li ko warul, tayyel ci li ko war, mooy premier topp bànneex. Min alaamati ittibaai alhawa almusaaraatu ila nawafil alxayrati wa takaasulu fi xuquqi alwajibat. Koo gis mu sawar ci bu ñu wootee mbooloo mu ñëw, te bu mbalaanu wasifa la nee du dem, premier topp bànneex la. Koo gis mu sawar ci dog boo xam ne buñ nee la boo fi keneen nangam am nangam, nga toog 3 waxtu, 4 waxtu, 5, jëmale xaaju guddi, te yenn saa yi sa weer de waxtu wi ñu ko war a def doo ko def, premier topp bànneex ak. Te kat sama Cheikhul Hadji Malick nee na bànneex ak doye di benn la, bànneex ak doye di benn la, benn xaraf, benn lettre moo leen ràmpal, moo leen wuutale, muy nuun. Hawa mooy bànneex, hawa nu mooy doye di. Sama Cheikhul Hadji Malick nee na inna al hawa bi aynihi al hawaanu uzila minhu nuunu ya ixwaani. Koo gis mu topp bànneex, xamal ne ci doye ji la jëm. Te li ci gën a garaaw, ku topp bànneex, xam nga ci lu mu koy njëkk a yóbbu wala ko yóbbu ci doye ji, xol bu set wecc dootul yëgati Yàlla. Féex bu xol ba féexee yëgatul Yàlla, la cay topp mooy xol ba day wow. Alquran nee na wa afidatuhum hawa. Moo tax waxkat ba nee na ataata al hawa fal qalbu minka hawaau qasa kasafa musbana anhu safaau. Sa xol baa ngi, yaa ngi topp bànneex, moo tax sa xol baa ngi wéet, yëgatoo lekk daray leer ci Yàlla. Sëñ baa ngi ne rek téere bi laa tudd, moo tax nga si day bàtt. Ataata al hawa, nee na yaa ngi topp sa bànneex.
Neex moo tax jamono jii may wax ak yow, fal qalbu minka hawaa'u, sa xol baa ngi féex, amatul dara, yëgatoo daray leer, yëgatoo daray Yàlla. Xasaa, xol baa ngi wow koŋ, ka safaa, comme xeer. Kañ la xol bi wow? Musbaana anhu safaa, ba sell gi ne ci xol bi, nga topp sa bànneex na sa xol wow koŋ ba mel ni xeer. Sama Cheikhul Hadji Malick nee na kon ñu bàyyi topp bànneex. Ban moo ci topp? Cheikhul Hadji Malick nee na shuhhun mutaaun, nay, nay gu ëpp. Xam nga buxlu bokkul ak soxlu. Nay gu ëpp, xam nga naya naya nay ba ma gis sëriñ bi génnee 2000 di ko jox maam Mor, ma toog fee di commencé sama xel mi naan ay bu ko joxul woon. Xam nga mën naa yéene sax bu ko joxul woon te jox ma ko, waaye ay bu ko joxul woon. Am na ñoo xam ne dañoo naye naye nay, waxuma ñoom ñu génnee joxe, waaye kay génne di joxe ñoom dañuy nay ca lool.
Am nañ ko.
Suxun mutaa mooy xër gu ëpp, da ngaa xër ba xër gi ëpp.
Bëri problème.
Xam nga buxlu dafa soxal.
Bëri problème.
Moo tax nay baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suxun mutaa, xër gu ëpp, loo gis yaakaar ne ci yow la jekk, loo gis yaakaar ne ci yow la yey, kooku day alak nit. Ku ci nuur boo ko tuubul, safara nga jëm. Ban moo ci topp? Ñu ndaw ñi, Cheikhul Hadji Malick nee na summa ra'yun yuqna'u, ndaw lu doy loo xelam, ndaw lu am xam-xam yaakaar ne moom la, ndaw lu xam turu Yàlla yaakaar ne moom la, ndaw lu am alal yaakaar ne moom la. Doy loo sa xel bopp. Yow daal da nga yaakaar ne nit ñi dañuy ñëw ci yow, waaye yow doo dem ci kenn. Nit ñi dañuy gis soxla, waaye yow doo gis kenn soxla. Doy loo sa xelu bopp. Am na beneen nusxa nag boo xam ni dañ cee bind i'jaabul mar'i bi ra'yihi, mooy ndaw lu yéem yéem boppam, yéem xelam moo bëri. Nusxa la ci xadis bi. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane bi ko toxalee dafa indiwaat nusxa bi, Cheikhul Hadji Malick bi dafa indiwaat nusxa bi, mooy ku doyloo xelam wala boog i'jaabul mar'i bi ra'yihi, ndaw lu doyloo xelam yaakaar ni daal moom la. Te gis nga bépp ndaw loo xam ne am na loo am, muy xam-xam mbaa muy am mbaa wilaaya, boo beroo gaaw a woote, yàgg-yàgg ak ji rek doo àgg mukk. Maam Cheikh Ahmad Bamba nee na ndaw lu gaaw a beru, foo mën a woote jëm, yàgg-yàgg sànku rek. Ñu ne ko Mbàkke, buñ bëggee mucc nu ñuy def? Mu ni wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaida. Ndaw lu nu muy def? Sëñ Tuubaa nee na ndaw lu bëgg a noppalu day gaaw ci jamonoy ndawam, mu gaaw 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 dem ci njub. Boo ko defee rek, boo màggee noppalu. Fa kullu man baadara waxta sigari ila alhuda istarxa waxta alkibari. Boo màggee rek noppalu. Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu nee na maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi jikko yoo xam ne bu ngeen ci muccee gàllankoor yi nga xam ne moom la borom burdu doon wax nan man lii bi raddi jimaahi min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujubi. Bakkan bi màmm ngay war ab sëriñ gisagoo ko, naan man yatakaffalu lii, kan moo may warlul bi raddi jimaahi? Man lii mooy man yatakaffalu lii, ban sëriñ laay am mu warlul ma, garanté ma bi raddi jimaahi? Moom la sëriñ bi doon way léegi, moom la moom Xaadima Jaxate Kala doon waree Cheikh Ahmed Tidiane, man yatakaffalu lii bi raddi jimaahi. Cheikhul Hadji Malick ne nag màmmug bakkan bi bu màmmee ba nga xam ne sëriñ bi wax na ko sànq ci bureau directeur bi, Yàlla dafa bind doomu aadama, maa xam nga ni bakkan ak ruux yëpp benn la. Cheikh Ahmed Tidiane nee na nit mooy toll ca par étape, nekk nafsaniya, dem nekk ruuxaaniya, waaye lépp benn la. Xel ak ruux ak bakkan ak yëpp benn la. Sëriñ bi wax na ko léegi, Yàlla nee na laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiim. Bi ko Yàlla bindee nag, kon xanaa ko war na nekk ci nuuraaniya, ci ruuxaaniya, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliina, mu nekk nafsaaniya. Te kat bu amoon xel moom doomu aadama war naa jaamu Yàlla, xam ne Yàlla bind ko ngir mu nekk nafsaaniya, Yàlla bind ko ngir mu caaxaan, Yàlla bind ko ngir fo, Yàlla bind ko ngir biir ci àdduna. Ñoom Sëriñ Mamoor ñooy jàngale borom daaliye nee na law kaana za lubbin la ayqana annahu ma kaana unshia batilan aw an dadi kalla wala lil xuldi fi dunya wala liyakuna aqsa ayshihi ayshu radi bal munshiun fi l ardi la mustawtinun lakin liyabura naxwa zaka al mawidi. Moo tax fa ama al insanu al aqilu al mumayizu bi ilmihi.
Nafsaniyatan wa inna an-nafsa la ammaratun bisuu'i wa yajibu ala al-insani an ya'lama ma li abathin xuliqa wa la yatruku sudan kaddawabi allati la thawaba laha wala iqaba, bal xalaqahu litaklifi thumma arruju'i min hadihi ad-dunya li tilka ad-dari liyuthiba al-muhsina wa yu'aqiba al-musii'a. La faxra illa faxru ahli at-tuqa gadan ida dammahum al-mahsharu liya'lamanna an-nasu anna at-tuqa wal birra kana xayra ma yudaxxaru. Gis nga, nit bu amoon xel dana xam ne àdduna, ragal Yàlla ak mbaax, lu nit di denc ci koppar foor, ragal Yàlla ak mbaax moo mën a jëriñ nit ëllëg yowmal xiyaam. Amul lu mën a jëriñ. Seen maam Cheikhul Hadji Malick maa ngi leen dina maa ngi leen dégg ay jikko yoo xam ne bu ngeen ci muccee, Yàlla sutura ba ndénkaan attaque yi am, li ngeen doon sàkku mën ngeen cee mucc, li ngeen di ragal mën ngeen cee mucc. Cheikhul Hadji Malick neen maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy xaj, ngeen bal ma ci kàddu, maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy till, maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy unk, maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy gaynde, maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy golo. Sëñ bi sama mi mu tudd benn baaxu ci. Fasma xisaalan zamimatin muqabbahatan mustaamila chammi ya da lahwi wallaabi xislatu kalbin wa zibin wa zafin asadin kazaka qirdun li chammamin bila kadib. Cheikhul Hadji Malick nee na maa ngi leen di moytandikuloo jikkoy xaj. Ñu ni ko jikkoy xaj si? Mu ni parce que xaj medd la soxla, dafa salte, medd la soxla. Ala daaru dunya daaru nawka wajifatun yujazibuha faxdar bi tilka kalibu. Adduna medd la, xaj yi ñooy xëccoo medd. Koo gis muy xëccoo àdduna baye boo mu leer na ni am na ci jikkoy xaj yi. Ngeen bal ma ci kàddu. Adduna medd la. Cheikh El Hadji Malick nee na xaj dafa bëgg medd. Kon maa ngi lay moytandikuloo yow ndaw li, boo bëggee mucc ci attaque yi bakkan yi, attaque ruux, attaque yu ruux yi, nga xam ne sa ruux day yéeg jëm kaw waaye du wàcc mukk ba ngay nekk bakkan ko jug bakkan. Cheikh El Hadji Malick nee na maa ngi lay moytandikuloo jikkoy xaj, ndax dafa bëgg medd, lu bon la bëgg. Ñu ne ko ak ban? Mu ne jikkoy till. Ñu ne ko ak ban? Mu ne jikkoy unk. Ak ban? Jikkoy gaynde. Ñu ne ko lu tax till? Mu ne till dafa la mu doon wax léegi, ijaabul mar'i bi nafsihi wala bi ra'yihi. Till dafa mën a tiitaru, day yëg boppam. Cheikhul Hadji Malick nee na ndaw lu yëg boppam, xaw ma kanay àgg ci Yàlla, waaye yow doo départ bay àgg. Till day yëg boppam. Ñu ni ko unk nag, yëpp sëriñ bi laa koy bàyyi. Unk nag, Cheikhul Hadji Malick neen unk dafa bëgg lu bon, sobe. Unk nu mu gën a xeeñee la gën a bëgg. Boo defee parfum mu daan, boo defee lu bon mu gën a dem. Ñi seen néegi am unk xam nañ ne bu ñu ko pompé parfum day daanu, waaye boo ko defee lu xeeñ yaa fa dëkkal. Unk sobe la bëgg, lu bon. Ñu ne ko gaynde? Mu ne gaynde dafa mën a rëy rëylu, yaakaar ne mooy buuru àll bi te moomu ko. Bu yam bu yoo ñëwoon léegi, bu yoo ñëwoon léegi matt bëtam mu dagg. Innal ba'udata tudmi muqlatal asadi. Gaynde day rëy rëylu, yaakaar ne moom àll bi te moomu ko. Ndaw lu am xam-xam, li sëriñ bi wax, ndaw lu teel a sotti te amul kilifa, yàgg yàgg ci kàmb nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gaynde dafa mën a rëy rëylu. Cheikhul Hadji Malick nee na maa ngi leen di wattandikuloo ji koy gaynde. Golo, sabab nee na golo dafa mën a yàq. Golo yàqkat la. Ndaw luy yàq doo tekki sa àdduna. Dafa mën a yàq. Te kat loo ci xamul, seen maam Alxaaji Mouhamadul Mansour nee na àdduna bi fi nit ñi nekkee di yàq, di yàq, di yàq, avant sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf leen a soppi, def leen golo. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee, Yàlla teral na yonent Yàlla Muhammad. Mi ngi soppi nit ñi de. Am na ay golo yu toog ci biir nit ñi, mi ngi leen di soppi. Waaye bu njëkk Yàlla daf leen doon soppi masxu xulqin wa jismi. Wa ila al an man xaza xazwahum naalahu ma naalahum, li anna al masxa al maanawiyati baaqin ila yawmina hada, wa huwa masxu xulqin, fa saaxibuhu kal qiradati fi tayshi wa tuyur. Gis nga, koo gis mu mën a yàq.
Koo gis mu mën a yàq, kilifa yi woo woo wax wax mu lànk, lu bon ma nga ca, lu baax bokkul. Baye boo nga xam ne dañoo soppi xol ba mu yor xolu golo. Yàlla daf daan soppi jëmm yi, jëmm yi nekk golo, ñoo ne bàyyi diwa nga ne, maam diwa nga ne. Léegi nag Yàlla rusee na sallallahu alayhi wa sallam ba soppeetul jëmmi kenn, waaye xol yi lay soppi, ñu yor xoli golo. Cheikhul Hadji Malick nag waxul Yàlla soppi la sax nga yor xolu golo, waaye yow jikkoy golo boo ci amee benn, yàqkat ngay doon. Te boo muccul ci jikkoy golo, doo réussir dara sa àdduna. Waxuma laa nag di préparer ëllëg yawmal qiyaama. Moo tax Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu nee na maa ngi leen di dénk, sàmm leen ndénkaane ki nga xam ne daf leen a bëgg. Moom Cheikhul Hadji Malick nee na dama leen a bëgg, déglu leen ndénkaan li ma leen di jox. Ndénkaan nag dama cee jiital sama bopp. Raaxun wasiyata xibbin naasixin xaali muqaddima nafsi fi isaai awaani. Muqaddima nafsi, muqaddima nafsa. Asiñ ma moom ma ne muqaddima nafsi, muqaddima nafsa. Ok, yajuuzu nasbu ala alxaaliyati wa yujarru ala annahu. Ok, Cheikhul Hadji Malick neen maa ngi leen di dénk. Lan laa leen di dénk? Yéen ndaw ñi, yéen waa Thiès, yéen a booloo bëgg ni man Maodo naa leen dénk ndénkaan yoo xam ni néeg bi Yàlla tëj, jël ñeenti caabi tëjee ko bunt bi. Yéen a bëgg caabi yooyu bay tijji bunt bi, wala bëgg leen? Ah, bëgg ngeen. Cheikhul Hadji Malick nee na mbaa ñeme ngeen ko? Jeex na. Tabarakallah, jëriñati nga, jàngaleeti nga, macha Allah. 5 minute ma jox kàddu gi sëriñ bi, ma tudd Mawlana moom Cheikhul Hadji Malick. Nee na néeg bi ngeen bëgg a dugg am na ay caabi. Waxul am na caabi de, am na ay caabi. Caabi yi nag benn bu ci manqué, waxuma la doo dugg de, néeg du fi nekk laa wax. Xam nga fu néeg nekkul moom amatoo caabi joo fay duggal. Benn bu manqué ci caabi yi, néeg dootu fa nekk. Cheikhul Hadji Malick Sy, Mawlana moom Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na maa ngi leen dénk yéen ndaw ñi, yéen a bëgg ci dugg ci néegu dem ca Yàlla, bëgg lépp lu leen di gàllankoor ci bakkan ngeen mucc ci, lépp lu leen di gàllankoor ci ruux ngeen mucc ci. Ngeen ni waaw. Mu ni arkaanu baytin turiduuna duxula bihi. Yéen a bëgg dugg ci néeg boo xam ne dafa am ay ponk, ay koñe yu fa nekk, ngeen bëgg caa dugg. Cheikhul Hadji Malick nee na jooxun faaw ndaw luy jàng ñeme xiif. Xiif mooy première caabi bi ngeen soxla wala bi ñu soxla ñun. Ban moo ci topp? Samtun, noppi. Dëgg guñ la laaj sax te boo ko waxee mu yàq pénc mi, maandu ca. Te kat wa imma turida awnan alayka bi uzlatin wa juuin wa samtin innahu la najibu. Moom noppi lahu 7000 fi lxayri qusimat ala sab'i kalimatin adaka kurubu. Kon noppi. Ban moo ca topp? Ñetteelu caabi bi mooy beru. Ndaw lu bëgg a dem ci Yàlla mbaa ndaw lu bëgg a jàng, da ngay moytu di wétalikoo nit ñi lu bëri. Waaye la borom maqaama waxoon, buñ la joxee jukkib Alquran sax, yow wétalikoo sa téléphone ci TikTok bi moo la gënal. Mbóoranteeg sa mbóoranteeg maas gi, toog yàq sa temps 2 heures de temps ci mbóorante mbaa ci téléphone moo la gënal nga wétalikoo benn minute ci Alquran. Wa du'abatul aqraani axlasu laka min tilawati alqurani. Cheikhul Hadji Malick nee na faaw ngay beru. Ndaw lu bëgg a mucc ci yàqu-yàqu àdduna yi, faaw mu beru. Ak ban néewi nelaw. Cheikhul Hadji Malick nee na ndaw lu bëgg a àgg ca Yàlla mbaa ndaw lu bëgg a nekk njiitu réew ëllëg mbaa mu bëgg a tekki dara ci réewam, faaw mu néew lu muy nelaw guddi. Maam Cheikhul Hadji Malick su ma amee benn ma mënul ci yii nag, mu ne wa xayru mustaamilil arkaani ma daxalu wal bayt la yastawi bi xayri arkaani. Seen maam Cheikhul Hadji Malick nee na caabi yii ma leen jox muy ban? Ñeme xiif, ñeme noppi, ñeme wéet, ñeme ñàkk a nelaw. Caabi ji ci manqué, néeg bi du taxaw ba caabi di am ba ngay dugg ci néeg bi. Mbokk yi, maa ngi jéggulu sëriñ Mamor, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi.
Lépp lu ci dëgg ngeen xam ne ci man la, lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu Yàlla la. Bëggoon nañ mu gën a baax, bëggoon nañ mu gën a neex, waaye bu sëriñ bi ñëwul woon nag, tabaarakallaahu, kon boobaa damay gàmm. Waaye gis nga ni ko sëñ Mamoor waxee, tabaarakallaahu, bu sëriñ bi ñëwee nag da ngay bind, yor kayit, taxaw di wax, macha Allahu taala.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
بيت الولايات مصباح الظلام مفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
خليفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شمس المعارف تاج العارفين هو من يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
فأنا قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
خليفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ المشايخ في الإسلام والدين، شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
خليفان شيخ المشايخ في الإسلام والدين، شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يغني.
خليفان شيخ المشايخ في الإسلام والدين، شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
بيت الولايات ومصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
إن القصيدة هذه للمولد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي الهون، صلى الإله على المحمود سيدنا والآل صحبي سباق الماء. بارك الله.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا بالإسلام والإيمان. رب العالمين ربانا بنعمته الألوان. الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح والريحان. ملك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان. إياك نعبد نخصك بالعبادة في كل وقت وأوان. وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على الإيمان. صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان. غير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان. آمين. إجابة للدعاء وشكرا للملك الديان. وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنة. أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار، مع الآل والأصحاب ما ذر شارق وما قال داع يا إلهي لشدتي، والآل والصحب أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار. يا رب بالمصطفى، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa 15 minutes rek, su ma ko rombee rek, borom rajo nga fay rajo yi teg. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jotaay bu tedd bi mu ñu mayeti. Wolof nee na ku dul may sa bopp, loo am sante ko Yàlla. Kon alhamdu lillahi zil ijaadi wal qidami, lahu alhamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu, wal imdaadu mumiddina bi wujudi albadri zil qadami, wal imdaadu min fadli almuniri nawaaxiya. Ñu sant Yàlla bu baax ci teraanga bu tedd bi mu ñu mayeti, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni lu ñu Yàlla may ci barkeem lañu ko maye. Teraanga yeeg, xéewal yeeg, jotaay yeeg, njaboot geeg, kër yeeg, lu mu doon rek, bihi naala ma naala rijaalu maratiban min almaliki alallaami jallat an alxasri. Kon Yàlla ñu Yàlla wuutu ñun ñëpp, fayal ñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la, àddina ba mu daj, àddina ba mu daj, wërngal kap, benn sëriñ moo fi am, muy rasulillahi. Mawlaaya Cheikh Alxaaji Malik ni wa laysa nafun ala xubbin bila amalin. Nga ne ko maam, naka pexe? Mu ni wa taabian. Ginnaaw Yàlla ni wa in tutiicuhu tahtadu, soo bëggee ndam rek, wa taabian. Yàlla nee na wa in tutiicuhu, bu ngeen nangulee sayyiduna Muhammad, wa in tutiicuhu, bu ngeen bëggee rasulillahi, wa in tutiicuhu, su ngeen ko toppee, tahtadu, di ngeen jubóog Yàlla. Maodo ni kon wa taabian rek sunnatal muxtaari taxtanimi. Mbokkam ma maam Cheikhul Xadim teg ca ni man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasul. Nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla, àgg bu gaaw te du ànd ak benn gàllankoor, ngoyal bu dëgër ci sunna sayyiduna Muhammad.
Kon jotaay bi ni ko Mame Mor ubbee, président waxee ko noonu, ñi ñu bokkal diine ji yépp, tabarakallahu, même ñi ñu bokkalul diine ñi ngi fi, waaye turuq yi nga xamante ne ñoo fi nekk, nga yëg ni ñun tariqa boolewuñu. Bala nga nekk tiijaan, nekkal jullit. Bala nga nekk murid, nekkal jullit. Bala nga nekk qaadir, nekkal jullit. Ci biir tariqa bi sax, kër diw laa ajoo, kër diw laa aju, yooyu yépp wér na, waaye li gën a wér mooy nga vérifier sa jullit ba pare. Borom Laxdari yu daf lay jàngal awwalu ma yajibu ala al mukallafi, la ko njëkk a war mooy tasxiixu imaanihi. Al imaanu nag laysa bi tamanni wala bi taxalli, bal ma waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Waaw, ngëm Yàlla du ay wax rek. Ngëm danga koy fas ci sa xol, sa làmmiñ tudd ko, say cër di ko pratiquer. Kon ñun ñëpp nañu ànd gëm ni innamal muminuuna la Yàlla wax, tudd fa benn tariqa. Buñ ko bokkee ba noppi nag, ixwatun, ñoo ko bokk. Ixwatun mooy ñoo ko bokk. Li ñu bokk nag, xam nga luñ ca war na rafet. Fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla teg ci wattaqullaha, wattaqullaha ci ànd bi, wattaqullaha moom la Mam Mor tijjee wala Mam As, wattaqullaha ci école bi, wattaqullaha ci classe bi, wattaqullaha seen digganteeg directeur, wattaqullaha ci dawaayir yi, wattaqullaha ci kàddu yi ngeen di yëkkati ci pénc mi, wattaqullaha ci jëf ji, laallakum turhamun. Kon loolu moo ñu boole. Li ñu bokk nag, li war rek mooy mu rafet. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, jotal leen nuyoo sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, waaye ak nuyoo ay kilifaam yëpp, Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo ba ci xalifa ba Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ak sunu kilifay diine yëpp, njabootu Maam Cheikhul Khadim yëpp, sunu njabootu Maam Abdullahi Niass yëpp, sunu njabootu Maam Abdul Qadir Jeylaani, ak mboolem turux yi fi nekk yëpp, ba ci ñi nga xamante ni bokkuñu diine, waaye baatu assalaamu moom ñëpp a ko bëgg. Ki nga bokkal diine ak ki nga bokkalul diine, ñëpp a bokk bëgg jàmm. Moo tax directeur sànq ma ne ma: sëriñ bi, ñaanal ñu ci école bi jàmm. Jàmm rek moo ñu jig, ndax taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, daawahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Bu jàmm amee nag, xam nga bu jàmm amee fu ñuy mujj? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen sant yéen ñëpp. Jotaay bi xaw na jël temps, yàgg na, waaye yal na Yàlla fay ñëpp. Nuyu président, di ko sant bu baax ci kaddu yi. Kaddu yi rafet na, tabaarakallahu, yal na Yàlla barkeel. Xam naa nag yéen a waxoon naa ñëw, wax dëgg Yàlla man ñëw na. Waxoon naa su ma ñëwee une heure de temps, waaye am naa ci école bi une heure de temps doog a ñëw ci tente bi. Maa ngi bëgg a amaat une heure de temps ci tente bi, muy 2 heures de temps. Comme que yéen a sàkk woon ci man président naa ñëw, xanaa ñëw naa de. Seydina Ousmane du ñëw na, Soxna Fassi ñëw naa de. Ah, kon it la ngeen ma waxoon yéen it, tabaarakallah. Président, yal na Yàlla barkeel. Xaj Mamoor, jërëjëf. Yow daayira bi sa daayira la, waxuma daayira bi, dawaayir yi laay wax yi fi nekk yépp, waaye ñun lañ ci am ci cër. Boo ñu gisee doxalal, boo ñu gisul doxalal, ndax it mate nga ko ci jikko, mate ko ci mbaax, mate ko ci cër, mate ko ci xam-xam. Ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla ca daara ja ndam am na, Yàlla na yokk, sak am na, Yàlla na yokk. Xam nga Pape, lan mooy ndam? Képp ku toog di jàngale, yaa ngi amee jotaayu Sayyiduna Muhammad. Yonent bi moo ni innama bu'istu rek mualliman. Waaw, bëgg rek, wax naa ko sànq directeur, bëgg rek ngeen xam moom moo fi indi man Sayyiduna Muhammad. Benn mission rek mooy mission rasulillahi, mooy bëgg jaamu Yàlla yëpp xam. La góor gi Ousmane Samb waxoon Cheikh Al Hadji Malick: wa himmatu cheikhi mahwul jahli haysu bada. Yonent bi ne sama itte yëpp mooy bëgg ngeen xam. Kon képp ku amee daara, yaa ngi toog toogaayu Sayyiduna Muhammad. Kon Xaj Mamoor, daara ji yàlla na ko Yàlla barkeel.
Internat ba, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ña fay jàng, Yàlla nañ xam. Bu ñu xamee, Yàlla nañ jëriñ. Jaahi rasulillahi. Di ñaan tamit ci le 17 bi, yal na Yàlla defal la ci ndam ni nga ko bëggee, insha Allahu taala. Waaye waa école bi it ngeen bàyyi ci xel, koo xam ni bu ngeen xewlee mu bàyyi léppam ñëw, ñëw di la wax qaala Allahu, qaala rasulullahi ak mbind mag ñi. Moom it nit daal ab ànd li ci neex, kenn ku nekk nam la def, def ko noonu. Maa ngi leen koy bàyyi lu xel, insha Allahu taala. Ngeen dem yéen ñëpp rek teew fa, wéttali ko. Yal na Yàlla barkeel. Directeur, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di kontaan bu baax li ma la wax sànq ci accueil bi, waaye di kontaan ci teraanga ji ak wax nga yaa jàngat, waaye man it jële naa waat ci yow leçon yu bari, tabarakallah. Yal na Yàlla barkeel te Yàlla defal la ndam ci école bi, defal la ndam ci jàmm Yàlla yi nga ko seqal. Ñi fi jaaroon ñépp, ndam luñ fi musa am, Yàlla nga fi am lu ko raw bi jaahi rasulillahi. Yàlla maye mayewaat sanawatin adida bi kamali sihhati wal aafiya, innahu waliyu dalika wal qadiru alayh. Yàlla na ko Yàlla def. Xaj Pap, maa ngi lay ziar ba moom daayira bi daayiraam la. Man bu ma njëkkee dégg turu ENSA ci làmmiñam wi laa ko dégg. Su ma njëkkee gis daayira bu jóge ENSA di ziyaare Tiwaawan, moom mii lañu àndal ñëw. Moo tax lu njaboot gi xew la rek, tabaarakallahu, buñ jaaree ci moom lépp dina jàppandi incha Allah. Ba Yàlla na Yàlla taxawu la ci sa yitte, ci sa mbaax, Yàlla na Yàlla barkeel. Di nuyu Seyda Fassi bu baax, soxna Fassi, jërëjëf, ni ko Maam Mor waxee. Directeur nee na man am naa yaay ju ma jur, waaye bi ma ñëwee man maa tànnal sama bopp Fassi muy sama yaay. Loolu nag lu rëy la si. Yal na Yàlla taxawu la. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di jéggalu nag mbokk yu baax yi ma àndal yëpp ñëw. Xam naa ni guddi na, am na ñoo xamante ni ñu ngi yendu Mbuur, am na ñu guddee wàcc, am na ñu xëyoon Dakar, waaye ngeen jéggal ma rek. Ko defee tabaarakallahu, xaj imam Bay Paate mi ci feebar la nekk. Sànq fi ñu jugee laa ni ko naa la bàyyi nga dellu, mu ni ma déedéet, gëm naa ni ànd bi may ànd ak yow ci lay amee wér insha Allahu taala. Kon imam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara mbay, nuyu xaj Maas di ko ziyaara, xaj Njaw, xaj Cissé Gueye ak mbokk yi ma àndal yëpp ñëw, ak Pape Khalifa Kassé ak kan, ñu leen di ziyaara bu baax, xaj Maas, waaw, Lamine Jaxate, tabaarakallah. Di sant Maam As ci waxtaan bi, ci dars bi. Xam nga xaj Maam Mor, jotaay yi métti na te nit ñi amuñu jot. Kon bu ñu toogee ñu ñuy déglu, nañu waxal doomu aadama yi li leen di jëriñ. Loolu mooy li am solo. Dars bi dégg nañ ko te dinañ ko jéem a jëfe insha Allahu taala. Nuyu waa Sam Ndiaye bu baax, Assane mooy waa Sam Ndiaye da Sëriñ Xasan kër moo waa kër Mor Ndiaye. Waaw, Sëriñ Xasan, ñu ngi lay nuyu bu baax, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ak sama frère bii borom laa fa bu jekk bi, tabaarakallah. Assane, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Di nuyu takkatu Seydina Mohamed yi, yal na Yàlla barkeel baat yi. Di nuyu soxna yi tedd yi, ñoom it di leen ziyaara bu baax a baax. Di nuyu waa école bi yëpp nag, di leen jéggalu gëj a gise gi, di leen jéggalu bu baax. Waa ISFAR, maa ngi jéggalu bu baax gëj gi, waaye ñoom Mamor lépp lu ñu daan séq ak man ci teraanga, dee weeru koor la, bu dee tabaski la, ñoom xooluñu maa ngi ñëw wala ñëw, lu mu ci man doon, xaj papa dina ñëw ànd ak soxna Fassi ni ma waa INSA ñoo yónnee woon teraanga bi. Ma am ci kersa lool nag, ndax kuy ñëw ba yàgg ñëwatul kay, yow it nga toog rek. Ak ginnaaw sëñ bi moo daan ñëw, ñëwatul, affaire am la. Waaye ci dëgg-dëgg yéen seen kóllëre ak man yéen a ngi koy sàmm seen kem kattan, waaye ñàkk ñëw bi yëpp du sama coobare. Yàlla nag may dimbali, ñi may àndal xam na man defe naa ni xëyaguma sama tànk bi di ko doxi pour sama soxlay bopp, loolu amaguma ko. Yàlla nga ma ci dimbali. Góor gi bu xëyee, Ousmane, foo jëm tey? Ma ne ko si foo bëgg. Man bi may xëy tey ci suba, wax dëgg Yàlla, si benn yitte bi may njëkk am su ma xëyee, professeur directeur, mooy dem daara. Li ma daqal ci sama àddina mooy xëy dem daara ja. Loolu moom loolu lay fanaanoo su ma xëyee daara ja. Lu koy fanq kay daf may dem. Ma ne su ma fa jógee, am naa sama waa kër nijaay, dañu am benn conférence tey te Njaxate. Bi ñu koy nas, man lañ bëggoon ma defal leen. Man leen wóorut, da ngeen dem ci xaaj Malick Fall, Maodo Fall bu Pire, Sama nijaay la. Ñu dem Maodo, bu ngeen demee moom mu defal leen ko, ndax man sama ñëw wóorul. Ñu ni ma kon modérateur bi, man leen ba tey wóorut, jël leen imam Abdoul Aziz Kane mu defal leen ko. Ñu ni ma kon faaw nga participer ci thème ba def ma ci carte yi. Man leen waaye Yàlla baax na. Te ci suba ma xëy dem daara ja, am benn mbokk ci daara ji buy tudd sëriñ bi ne ma dañuy dem foofu. Ma ni kon bu ñu fa jógee, conférence bi suba gi la woon foofu Njaxate, ma ne su ma fa jógee man dem Njaxate, fii moom xëy na ngoon gi la. Bi ma nekkee ak sëriñ bi ba 13 heures, mu ne ma dañuy dem ci ñaanu Alxaaji Mansour Mbaye bi ngeen xam, góor gi Amadou Mbaye Maodo. Ah, ñu ànd dem foofu. Bi ñuy noddu tisbaar la ñu fay jógee. Ma ni kon Njaxate moom nañ ma jéggal. Ci noonu am benn sunu mbokk bu baax bu tudd Ousmane Tendeng, moom tamit wàññeeku, nekkoon policier fi, nekkoon na fii ci commissariat bu Parcelles, muy wëllëre di lépp. Ma départ Tivaouane 4 heures, foofu laa nekk ca dëj ba ba ni may ñëwee fii. Waaye ma ne lu métti métti rek naa ñëw, métti métti naa ñëw ngir Yàlla ak congrès. Waaye sama ñàkk ñëw ci 5 ans yi, gars yi man xaw ma ne mat na 5 ans, président moo ma ko wax. Yàlla xam na ni man jàpp ma woon ni mat na loolu, mu ni ma 5 ans ñëwoo fi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, waaye Yàlla xam na ni sama xalaat ak sama xol ak yépp, incha Allahu taala, mi ngi ci yéen. Yàlla Yàlla barkeel. Directeur, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Yàlla Yàlla barkeel école bi te defal la ci ndam. Di nuyu sunu caméraman bu jigéen, nu ñu koy waxee. Tabarakallah, man gis naa góor ñaa ngi taxaw, moom góor ñaa ngi toog mu taxaw rek. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla barkeel. Mu mel ni oustaz ak kii Kabir Sène, waaw, Kabir TV, waaw. Kon luñ koy ñaanal comme que Kabir na ba pare, xanaa akbar. Tabarakallah, Yàlla Yàlla barkeel. Mu mel ni oustaz, usulu tariqatina, wax nga ko sànq. Directeur, ñun ñëpp jug nañ bëgg a dem, waaye dem bi dafa am ay cëslaay yoo xam ne buñ ko respecté wul, sunu àgg ci Yàlla du yomb. Usulu tariqatina bi ci njëkk mooy attamassuku bi kitaabillah. Faw ñu moy ci Alquranul Karim pour yitte bi ñu am suñu diggante ak suñu Borom ñu mën caa àgg, insha Allahu taala. Wala fi yéenay wax ne yitte mooy yett but doomu aadama xam ak mu doon. Xam nga école bi ngeen nekk, yitte moo leen fi bàyyi, waaye nag maslaxa mooy aji wërsëg. Li waral directeur ngeen xewle mu ñëw toog du itte de, seen maslaxa seen digganteeg moom la. Daan nga dégg mag ñi di wax naan jëf jël. Tey ndaw ñi bëgg a jël saa ñu jëf. Di nga jug guddi wala nga agressé, ni ko moom as waxe. Mag ñi di wax ñaq tedd wala ñaq jëriñu, ndaw ñi bëgg a jëriñu saa ñu ñaq. Di nga fen wala nga wor. Directeur, mag ñi di wax ni ñaar doo ko fekk ci ndaw, jom ak jot du daje ci ndaw. Ndaw da ngay am jom ñàkk jot, wala nga am jot ñàkk jom. Usulu tariqatina attamassuku bi kitaabillahi. Pour ñu dem dañuy moy seen maam Abdou daan na wax ni dusturuna nahnu kitaabullahi, man jaana bi gayrihi falahin, wa ma lana kodun siwa alquran wa gayruhu fa huwa kodu cheytaan. Ma nga maa ngi lay wax ci bureau bi iqra. Maam Mor moom njuuma la, ñu toogaat fii mu ni iqra. Ba may wax iqra ca bureau ba moom fekkewu. Tey bi may ñëwit xaw ma woon ni bu ma toogee Maam Mor dina waxaat iqra. Yàlla loolu képp la yónnee Sayyiduna Muhammad, iqra bismi rabbika. Damaa dama nag Maam Mor ñaari iqra ñoo ko seq. Iqra bismi rabbika bu jagut, ëllëg iqra kitaabaka du jag. Iqra bismi rabbika boo ko lijjantee ni ko Maam Mor jàngalee ba mu jag, ëllëg iqra kitaabaka mën a jag insha Allahu taala. Li Yàlla yónnee rasulillahi nag, directeur, mooy jàngale ngir bu ëllëgi iqra kitaabaka mën a jag. Te alquran, boo xoolee kalimatu alquran, waa daara ji di ngeen am juróom-ñaari xaraf. Di nga am alif, di nga am laam, di nga am xaaf, di nga am raa, di nga am tikkant. Xale yi nag xamuñu tikkant léegi. Di nga am alif ci kanamu tikkant bi, di nga am nuun, muy alquran. Alif bu njëkk bi mooy Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum.
Xoolal alif ni mu jube, bic bi koy bind ni mu jube, tableau bi nga koy bind ni mu jube, feuille bi nga koy bind ni mu jube, alliwa ji nga koy bind ni mu jube. Kii jàng Alquran noonu la war a jub. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, temps bi du ko may. Muy alif bi. Laam bi muy laqad jaakum, mu nga am Allahu, Muhammadu. Di nga jàng ci biir téere bi inna Allaha binnaasi la raufur rahim, am de. Waaye di nga jàng ci biir téere bi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Ida kaana allahu raufan wa rahiman binnaasi, fa inna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam raufan wa rahiman bilmuminin, sallallahu alayhi wa sallam. Laam bi laqad jaakum, qaaf bi di qul illahumma malikal mulk. Yàlla nee na sama téere bi ku ko jàng kenn mun laa tee nekk buur. Qul illahumma malikal mulk, temps bi du ko may. Raagi di arrahmanu, Yàlla nee na Mammoor fa mu nekk ca daara ja maa ko fa teg. Képp kuy sëriñ daara di jàngale, Yàlla nee na may sa sëriñ. Directeur, Yàlla nee na may sëriñam, ndax arrahmanu allama alquran. Diggante bi mooy amana rasul. Di nga ñëw ci daara ji, bokk fi ak tijaan bi, bokk fi ak murid bi, bokk fi ak qaadir bi, bokk fi ak ki nga bokkalu diine, waaye kenn ku nekk jàppal li nga jàpp, respecté sa morom ca la mu jàpp. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Muy diggante bi. Alif bi xëcc diggante bi mooy fii nag directeur sàngam jaar na fii, élève sàngam jaar na fi, daayira sàngam jaar na fi, waaye ku mu doon ci ñoom dafa tegu woon ci njub ba tax ndam lim fi am mu am ko fi. Yow it soo bëggee ndam ci école bi, jaaral fañ jaaroon. Alif bi inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamina. Soo bëggee ndam, jaaral fañ jaaroon. Noon bi ci mujj nag, Yàlla nee na boobu rek laa ci soxla. École bi, njàng mi, daayira bi, taysir yi, xasaayid yi, alquran ji. Maam Maodoy sama sëriñ, maam Sëñ Tubaay sama sëriñ, maam Abdoulaye Niass sama sëriñ. Yàlla ne li ma ci ñor moo di nuun bi. Nuun wal qalami wa ma yasturuun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun, wa inna laka la ajran. Xoolal maam Moor, man naalahu naala ajran wa inna laka la ajran gayra mamnuun. Yàlla ne la ma ca soxla ci dawaayir yeeg njàng mi moo di wa innaka la ala xuluqin azim. Na jikko ji baax. Moo tax usulu tariqatina attamassuku bi kitaabillahi, ñaareel ba al iqtidaau bi rasulillahi. Boo bëggee dem, directeur, sa élèves yi bu ñu bëggee dem, Yàlla nañ dem ñoom ñëpp, waaye première deux wax naa la, première étape mooy jàpp ci Alquranul Karim, deuxième bi mooy roy Sayyiduna Muhammad, roy yonent bi ci jub, roy ko ci bëgg Yàlla ci bi nga nekkee ndaw. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba. Nem ndar ngaa tekki. Roy ko ci jéggale. Ku la tooñ ci école bi nga jéggal ko, même boo mënee fayu. Dañuy wax ni al afu inda al miqdaar. Jéggale da ngay am kàttan boo fayoo, am xam-xam boo fayoo, am ay mbokk yu la fayul, nga jéggale ngir Yàlla. Dal nañu léegi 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 dëj buñ demoon, ki mbogam ki magam wàññeeku, mu ni maa ngi ñaan ku mu yoreel bor na nga ñëw ci man. Bi ñu déparé ba ci oto bi, si Guèye mi benn mbokkam bu ñuy wax Babacar ni ma ki dem de yoreel na Babacar mi xaalis bu bari. Bi mbokk mi ne ku mu yoreel na nga ñëw, nee naa ko demal nga wax. Mu ni ko duma dem parce que jéggal naa ko. Ma ne ko nañu arrêté oto yi, ñun ñëpp ñu taxaw. Ma dem ba ci oto, moo wàcc veere. Ma ne ko Babacar, même boo ko jéggalee, xamalal mbokk yi ni jéggal nga ko. Mu ne ma sëriñ bi baal ma rek, jéggale naa ngir Yàlla, Yàlla xam na ko, doy na. Nga am na kuy jéggale, ma ngi koy wax. Yenn saa yi wax ja sax seytaane mën na caa dugg. Am na it ku ñuy tëral néew ñi ni kuy gàddu bor yi am ku Xaatar xaatari ne maa koy gàddu su fay jógee jigéen. Waaye mu ne sëriñ bi duma ko wax kenn. Cissé Gueye mii sax ne woon naa bum la ko wax. Mu ni ma lim may dal bari na, waaye duma wax, jéggal naa ngir Yàlla. Mu ne ko yàlla na la Yàlla fay. Al afwu inda al miqdaar. Kon mooy Seydina Muhammad ci jéggale. Kon deuxième étape bi moo di al iqtidaau bi rasulillahi Mamoor. Ñetteelu point bi moo di aklul xalaali. Jaamukatu Yàlla, jàngkat su bëggee la muy jàng barkeel, bu duggee di bañ a génn. Jaamukatu Yàlla bu bëggee ay askaaram di yéeg, la muy zikkar di dox, la muy lekk na lew. Waaye li gars yi di wax maaraaje, loo bëgg nga lu ma am baax na, déedéet. Dafa bokk ci condition ñaan. Boo ne allahuma, Yàlla diglu la, man laa nangul, li ngay lekk na lew. Kon aklul xalaali gaay, képp ku nekk ci l'école bi, na nga fi jànge fii ak yaa ngi fii nekk, ak boo fi génnee, ak foo mën a jëm, ak loo mën a liggéey, wala kenn ger, li ngay lekk na lew. Bokk na ci étape yi ngeen di jàpp yéeg pour àgg ci Yàlla, moo di ijtinaabul maasi. Waxuma tarkul maasi de. Yëgoo ni étudiant kenn aayewu ko mooy Yàlla. Yëgoo ni taalibe tijaan kenn aayewu ko mooy Yàlla. Taalibe Maam Sëriñ Tuubaa kenn aayewu ko mooy Yàlla. D'accord? Xam nga aaye ki ci nekk nga naan ko bàyyi. Damay téye micro bi, nga ne ma tegal micro bi. Directeur, ñun liñ ñu aaye, micro bi bu dee ak moy la, bu ko laal, bu ko jige. Waxuñu tarkul maasi, liñ la wax mooy ijtinaab. Yàlla bi muy xaraamal sàngara carte, waxul sàngara dafa xaraam de, waxul loolu de. Dafa ni innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu, yooyu yëpp rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu, bu leen ko jige. Jullit jige mooy moo xaraam ci moom, laa xawla mooy jige gi rek moo xaraam. Étudiant jige mooy moo xaraam ci moom. Xam nga lu tax étudiant war a moytu mooy? Fa inna al ilma nuurullahi wa nuurullahi la yu'ta li aasi. Xam-xam leeru yi li transmettre xam-xam bi ci ki la koy jàngal muy ñëw ci yow, leeru Yàlla moo fay jaar. Yàlla ne du ma jox sama leer ku may moy. Moo tax nit ki bu dee moy mën na jàng ba fees mais du xam. Jàng xam, directeur, du benn. Wallahi bari na ku jàng ba jeexal matière yépp te xamul tus. Sénégal a ngi nii, bis bu nekk ñu ngi tan, oustaz yaa ngi wax, imam yaa ngi wax, mais li ñuy wax jariñul. Parce que wax ji su fekkee ki koy génnee, ka koy génnee fa muy génnee, ka koy génnee gëmu ko, fa mu jëm du fa jariñ. Moo tax Yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Yàlla ni yéen a bon, Yàlla ni yéen a ma bett. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Jërëjëf. Su ko defee kon nit ki dina jàng, oustaz Maam moo tax du xam. Yàlla dafa ni sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy wax sànq ci biir, yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik. Yàlla ni rasulillahi ubbil daara, mooy ENSA. Dem leen ENSA ngeen jàng, yatlu alayhim ayati. Na matière yëpp dugg, fànn yëpp dugg. Directeur, loolu mooy ubbi daara. Jàngal ba mokkal alquran, jàng nga waaye xamoo. Jàngal ba jeexal fànn yëpp, jàng nga waaye xamoo. Jàng ak xam du benn. Bu doon benn, doo dégg micro nit muy wax ci mbooloo, wax lu fay toj pénc. Jàng na waaye xamut. Yatlu alayhim ayatihi, boo ci jógee, wa yuzakkihim. Il faut ñu defal la tazkiya. Rudda nufuusa li diinillahi tarbiyatan, iblisu mabtasamat minhu lmakaidu. Waaye yow baay, awadta fi nafsi aadatin urifta biha, sidqun wa zuhdun wa insaafun wa tajwiidu. Te yéenay jàngale ne as-sidqu fa huwa zinatu lmuridi, aazana allahu min almaridi. Hunaka alfarq bayna almurid walmarid. Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari, moo di waxmul maridi, ruhamaau baynahum, wa huwa saadu muridihi. Ya najla Usmaana, ya saada almuridi, wa ya man indahu nujxu wal ixsaanu wal juudu.
Jar di bàyyi xel la. Kon bokk na ci ijtinaabul maasi pour ñu dem wattandiku lépp luy ak moy. Képp kuy jàng, soo bëggee li ngay jàng nga di ko xam, wattandikul mooy Yàlla. Mooy Yàlla googu nag, boo jàngee ba noppi, fokk nga am tazkiya, ñu defal la tazkiya. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Alhamdulillahi hada alcheikhu rabbaahu xayru alwujudi alladi alaahu rabbaahu mawlaahu alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin. Kooku mooy tazkiya. Asxaabahu alanan hatta staqaamu. Te nag al istiqaamatu, imam Mamor di wax, dem ci jaww jeeg fee lay fanaaneeg aras lay fanaaneeg, yow xamoo baati nag, xamoo man damay dem ci Yàlla. Affaire bi loolu du affaire bi. Xam nga luy affaire bi? Al istiqaamatu hiya aynul karama. Wa kam batinin yowma alqiyamati batilun ida lam yuwafiq ma attahu habibu. Directeur sa maam Cheikh Hadji Malick nee na bari na kuñ naan la borom batin la, borom batin la, te la muy woote yëpp ëllëg ay neen la, parce que batin bu dëppoowul ak sharia du batin, waaye batin la, ay jaaxaan la. Mi ngoog, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ijtinaabul maasi. Bari na nag luy dal, ni ko Mam Mor waxee, ustaas yi jamono. Ngeen baal ma, bari na luy dal takkatu Seydina Mohamed yu jamono. Xam naa yéen bokku leen ci. Léeg-léeg nga dégg ku naan man la gars yi di wër, man maa téye bës de ko ci moytuwul lee ñu bës maa day taali de. Dafa am loo xam ne du bayre, moytu leen, nattu la. Xam nga juddu barki démb, ku toll ni Cheikh El Hadji Malick, maam Abdullahi Niass, maam Cheikhul Khadim, ñu bind seen téere yooyu, Yàlla may la nga mokkal benn baytu Al-Azhar ba ma buntu de benn bay li ci nekk ci nuuraaniya, kenn xamul loolu, ndaw attanu ko. Xam-xam bi génn, leer gi génn, ndaw attanu ko. Ñaar ci ndaw, xam-xam ak wërsëg bu la ganesee ak kurus bu amul kilifa ci kàmmu koy, surtout werdkat nag. Maam Asam koy wax sànq, li ma ci yéem nag mooy da ngay werd werd ba 4 heures de matin, julli suba doo ko def. Nga xëy romb gaa yi, jàpp ni yaa leen gën, doo tus, ndax lay sa farata nekkoo ca ba tax nga bàyyi sa farata. Lan mooy ndey werd ba 4 heures? Yow kay boo ko mënee enchaîner, waaye werd ba 4 heures de matin doo julli fajar. Dem ca sant ba da ngay gàmmoo gàmmoo gàmmoo, gaa yi naan toj nga fi toj. Ma ne yaa ñàkk jom, yóbbu la yenn saa pour nga defal nga dem di toj, nga naan tey de xam naa ne sax sama yaram ma neexul, waaye kon dinaa gën a toj. Wala day taaj gàmmu ba ñëpp yuuxu, nga dem sa kër tëdd, doo julli fajar. Yëf yi du bayre, nattu la. Yàllaa lay testé ba xam xam-xam bi ci yow, abiyaat yi nga mokkal, classe bi nga mokkal, taysir bi nga mokkal, fala budda bi nga mokkal, foo ko am leer bu ciy jugee di dem. Yàlla ne yaa maa la ko dénk, mbaa dig ma ko sàmmal. Xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Yëfi du bayre de, nattu la. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkazibina. Ngeen bàyyi xel bu baax. Kon ijtinaabul maasi, ngeen moytu ko. Bokk na ci lii tax ñu war a dem usulu tariqatina, bokk na ci kaful aza, ñu bañ di lorante ci sunu biir. Bokk na ci adaawul xuquuqi, moo tax directeur ñëw, xaq yi ñu séq suñu diggante nañu koy joxe te Yàlla tax. Xaj ma moor koo mën a àndal ak ku la Yàlla mën a booleel, na la mën a jële ba ci sunu sëriñ sii ñu Yàlla booleel. Sëriñ bi toppuñu ko ndax day Yàlla, sëriñ bi du Yàlla, du yàgg ba mu nekk Yàlla. Sëriñ bi li nga koy doyee ndem mat na ko, na la dimbali nga jubboog Yàlla, na la dimbali nga bëgg rasulillahi, na la dimbali nga jubboog say way jur. Sëriñ bi ñaari masala moo leen boole. Masala sharia boo demee demal mu gàgganti la, masala tariqa na la gàgganti, Yàlla na fekk mu tane la. Lillahi darruka min cheikhin yadullu ala mawlaahu qawlan yadullu ala mawlaahu fi'lan yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yabna Usmaan kam aalimin wari'in lawlaka ma kaana, kam salikin wasilin lawlaka ma kaana, kam abidin zahidin Lawlaaka ma kaana. Yow de Maodo, kam silta, kam izta, kam basharta, kam wala kam, kam, kam wa kam arshadta. Loolu la maam Haadi wax seen maam Abdul Aziz Dabakh ca Jaksaaw, ni ko bàyyi jërëjëf, yow de rabbayta, arshadta, allamta alwara, ba ñu xam nga dellu teg leen ci yoon woo xam ne kenn fetalu kama alimin wariin. Tabarakallah. Bazalta maalan musriyan li faqirin wa bazalta ilman haadiyan li jahulin yabna Usman. Kon njàng mi mooy yatlu alayhim ayati, wut sëriñ bu la defar ci wàllu Yàlla ba nga nangoo jàng, defar la ba nga bàyyi biddanti, defar la ba nga bàyyi reeruma duma jàng sama leçon yi, defar la ba nga bàyyi suma añul duma jàngi, defar la ba heure école jot na ngay nelaw, defar la ba nga sawar a dem jàkka, defar la ba nga miin mbalaanu wadifa, defar la ba nga nangoo dem daara, tàggat sa xol génn ci rëy, tàggat sa xol génn ci nay, tàggat xol bi génn ci coxor, mboolem jikko yi gàllankoor jaam bi ba du àgg ci Yàlla. Foofu tazkiya moo fay jaar. Moo tax bu ñu jàngee ba noppi, bala ñoo xam wa yuzakkihim, bu xol bi defaroo nag ba nangul Yàlla nag, Yàlla doog a ñëw wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Moo tax Yàlla waxul ragal leen Yàlla mu jàngal leen, dafa ni wattaqullaha wa yuallimukum. Foofu la taalim bi doog a ñëwee nag. Waaye nag alaa laa tanaalu ilma illa bi sittatin, sa umbika bi majmuiha bi bayaanin, zakaun wa xirsun wa istibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadi wa tuulu zamani. Yàlla Yàlla defal leen tawfiq. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp. Ki ngay àndal na la mën a jële min ashakki ila al yaqini. Kilifa gi ngay àndal naan sama sëriñ la, na la mën a jële min al kibri ila tawadu'i. Kilifa gi ngay àndal na la mën a jële min al adawati ila nasihati. Kilifa gi na la mën a jële min al ragbati ila rahbati. Na la mën a jële min al sidqi, min al riyaayi ila sidqi. Loolu rek mooy programme bi. Directeur, Yàlla na Yàlla taxawu la. Gis nga école bi bu jegee àddina bi jàkk. Problème bi yëpp ñàkk a xam moo ko war. Waxuma ñàkk a jàng de, ñàkk a xam. Nit da ngay jàng, waaye fexeel ba boo jàngee nga xam. Xam-xam na ragal Yàlla rek moom asal kenn tane wala ci. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimi walaw afna al funun, walaw afna al funun. Tabarak bu defee kon ngeen góorgóorlu jàng, waaye ngeen fexe ba xam-xam bi barkeel, xam-xam bu ànd ak leer, góorgóorlu jaamu Yàlla te moytu moy, moytu bu leen ci kenn dugal. Bànneex bu wàccul ab lal jural la gàcceeg àddina ak laaxira, dara jaru ko ci àddina. Dégg ngeen soxna yi, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Mbokk yi, foofu la yemale kàddu yi. École bi Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Fii daara la, bu ñu ñëwee rek jotaay benn daara. Su ngeen bëggee nag, xam naa koy yuuxu tant bi di wàcci, xanaa ngeen dem seeti kanam. Fii daal daara la, nañ ko cadré ci mbind mi rek, insha Allahu taala. Ngeen fonk seen diine, waaye fonk seen tariqa, góorgóorlu bu baax. Oustaz Mamor, la nga dégg jàngkat yi naan la ku julli, waa daara ji julli, boo wàññee da ngay sujjóot. Ousmane, boo wàññee da ngay sujjóot, boo yokkee, soo wàññee rukkoo nag ngay sujjóot. Ok, dañ naan la boo wàññee da ngay sujjóot, booy déedéet, lan ngay wàññi ba tax ngay sujjóot? Loolu xam bi am na loo xam ne boo ko wàññee doo ko sujjóotal, parce que rukkoo bi sona fas si di julli bar na jàng fatiha, fàtte ni rukkoo mu dem sujjóoti. Rukkoo bi sujjóot du ko defar parce que ponk la. Raka bi sujjóot bi wàññeeku, raka ba baaxatul, ngay wekki sànni. Kon ngeen góorgóorlu jàng seen sharia, xam nan ngeen di jàppe. Directeur, bu ñu tegoon fii sat la ak paan ñuy jàpp, ba ci man miy wax, waxuma la julli, mais jàpp sax mënuñu. Imam jàngale na ma yuridu llahu li yaj'ala alaykum min Walakin yuridu li yutahhirakum wa liyutimma ni'matahu. Alquran nee na kuy jàng, kuy jàpp doo ñàkk dépense, kuy jàpp doo banque. Waxuma la julli nag, mais jàpp rek boo ko dee def waroo tàggoo xéewal abadan. Moo tax ma ne njàng mi baax na, waaye ñu fexe di xam. Problème bi moom ñun dégguñu. Barki démb dama dem ci mag xalifa ma ne Podor, ci góor gi Baba Ndiong, Cheikh Baba xalifaam moo fa nekk ba tey, yal na ko Yàlla gën a may wér. Mu ngi ci 98 ans yaakaar na. Bi sëriñ bi may yebal samedi biñ ne suba la ziar, maa ngi départ Tivaouane 17 heures ni Podor maa ngi ñëw. Cheikh Ba xalifa bi mu déggee ni maa ngi ñëw, mooy Cheikh Baba, am ñu ne ah Maam Ousmane de bu ñëwee du fi yàgg. Mu ni man de maa ngi dégg nii di wax rek. Ma ne ko lan la? Mu ne ah ñoom kat dañ ni boo ñëwee doo fi yàgg ndax suba la ziar. Man ma noppi rek. Ma ne ko lu tax nga noppi? Man maa ñi dañoo ko ay con lañ. Alaaji Maalik jóge Tiwaawan ñëw Podor, ziar général di suba. Yow bu la neexee ziare Tiwaawan, bu la neexee ziare Podor, man sax su ma neexee téye la fi 2 fan. Ma ne ko waaw, incha Allah, noo ko bëggee rek. Xam nga ñàkk a dégg, ñun ñi ngi jàng mais dégguñu. Kon nag baax na bu ñu ko mamoon kon baax nañu Yàlla musal. Njàng mi am na mais dégg-dégg bi amul. Booy jàpp da ngay raxas loxo pour mu ah gars yi raxas loxo pour mu set. Nga wuti saabu day gën a gaaw, wala nga wuti sokkulin. Am na sokkulin ah sona fas, waaye am na fàbbu tamit. Maam xam na fàbbu, fàbbu moom lu yàgg la. Taalibe fàbbu lay fóotee. Amoon na mbuus bu sakkan bu 100 francs ndeysaan. Xoojee yére yi rek jàmb, jël fàbbu bi sotti ci, bàyyi ko mu fanaan. Waaw, boo xëyee rek da ngay fekk lépp wàcc. Bu dee pour mu set rek da ngay wuti saabu wala omo. Kii jàpp raxasul loxo pour mu set, dafay raxas loxo bi pour mu laab. Am Cheikh El Hadj Mansour bi mu lay wax defaral sa xol bi, waxu la raxasal xol, dafa ni la wa tahiril qalba min hiqdin wa min hasadin wa kulli wasfin damimin bayna aqrani. Kon booy jàpp xaj pap, da nga naan Yàlla sama loxo bii lu ma ci musa laal te mu xaraam, Yàlla jéggal ma ko. Ndax raxasoo pour mu set, mais da ngay raxas pour mu laab. Galaxliku nga ni Yàlla bàyyi naa jëw, Yàlla bàyyi naa fen, bàyyi naa wax lu ma wóorul, nga yàbbi bàkkaaru làmmeñ wàcc. Sël saraxndiku nga ni Yàlla bàyyi naa rëy, du ma rombati kenn kenn ci école bi jàpp ni yaa ma maa la gën, ku ma romb jàpp naa ni yaa ma. Ngay sëlmu nga ni Yàlla sama kanam gi, sama bët yi ci nekk, bu ma ci xeppeeti mukk ci biir ENSA di xool ay bi jàmbur. Mbokk yi, kenn ku nekk la ngay xool ci sa mbokk ba di ko weer ci penc mi, di ko weer ci grand place bi, lu ko yës a ngi ci yow. Billaay Yàlla bu defoon ni ñun lu mu xam wax kon dina ñàng de, du baax de. Kon sutura mbokk yi, ku mu doon ci ñun li nga xamal sa mbokk ba di ko weer, Yàlla xamal na la lu ko yées, te kenn mus ta dégg Yàllaa ma weer. Ku fi weeru yaa weer sa. Kon nga ni Yàlla sama bët yi bu ma ci xoolati ayib bi kenn, samay ayib na ma doy sëkk soxla. Ngay masa bopp bi nga ni Yàlla waxuma Maam Mor romb ma wax ci moom safaan, waaye xalaat ci moom luy safaan, Yàlla Yàlla nag ma ci musal. Nopp yi nga ne Yàlla bàyyi naa diglu jëw, bépp information, surtout nag taalibe tijaan da ngeen di xëy yor seen kurus bëgg a wasifa, taal télé bi, yor téléphone bi. Yenn saa yi nga dégg waa ji mu ni bismillah, directeur ENSA nga ni u te yaa ngi wer. Léeg-léeg nga yor sa kurus, nit woo la, nga décroché ni ko uhu. Man sama problème mooy bi ngay wax uhu, fan nga ne? Ci téléphone bi nga ne wala ci kurus gi nga ne? Téléphone yi tax na kenn teewlootul sa awra. Te azkaar yi, Maam Cheikh El Hadji Malick nee na ni ruux mel ci jëmm, noonu la teewlu mel ci jaamu Yàlla. Jëmm ju amul ruux moom suuli rek, jaamu Yàlla bu àndul ak teewlu amul njëriñ. Kon nga ni Yàlla sama nopp yi bu ma ci dégg ci dara lu bon lu jóge ci kenn, wala ma koy dégg ci benn jaamu Yàlla. Raxas tànk yi, nga ni Yàlla maa ngi lay ñaan sama tànk yi fu ma ko yëkkatee te di fa jëm, Yàlla naa fa amee ngërëmal Yàlla, su ma ko munta am ma toog. Directeur, gis nga boo jàppee nii ni ndox mi di wàcce ci kër yi, loo séqoon ak Yàlla ci bàkkaar noonu lay wàcc. Kon nañ jàng, waaye nañu xam. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
Cànkute googu nag moo tax Yàlla yónni Sayyiduna Muhammad. Directeur moo wuutu rasulillahi ci yéen. Imam Mamor moo wuutu Sayyiduna Muhammad ci yéen. Képp kuy jàngal doomu aadama ba mu dañ ak réer, wuutu nga Sayyiduna Muhammad. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel njàng mi, yal na ko Yàlla barkeel diplôme yi, yal na ko Yàlla yombal. Bu ngeen jàngee, yal na ngeen dégg, su ngeen déggee, yal na ngeen jëriñoo. Kenn ku nekk diplôme ba muy sàkku, yal na ko Yàlla yombal, te bu ci jotee, yal na ko jik. Soxna yi amul borom kër, yal na Yàlla indi borom kër yu baax. Góor ñi moom jëriñoo ñaanal, soxna yi rek kay ñaan lu borom kër. Soxna yi rek ñaanal ma borom kër, ko góor ñi bëgguñu. Te nag soxna yi, bu ngeen di ñaan it, ngeen ñaan borom kër te bañ a ñaan góor. Góor ci kër amul njariñ. Waaw, góor ñi seen coow bari na, seen njàmbat bari na, te seen dépense matul. Nit nag bu sa dépense matul, da ngay neex deret. Waaye matle woo ba noppi, boo ñëwee ñu ni ñëwati na. Yal na la Yàlla yërëm. Soxna yi kon yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar xale yi góor yi ngeen, yéen ñi nekk ak xale yi jigéen ñi ci école bi, ngeen sàmm leen bu baax. Bu daayira jotee, képp ku war a ñëw daayira, na ngeen ko vérifier ndax ñëw na wala ñëwul. Waaye daayira jot na, nga génn sa chambre dem doxi sa soxla, am koy communiquer ci daayira, man la oustaz ñëw na, commencé na, nga nekk ca la nga nekk, oustaz a ngi ñaan, nga ñëw raaxal ak waa daayira bi, du dëgg. Kon bu ngeen ñëwee toog, président na nga xool membre yëpp ndax ñi ngi fi am newuñu fi. Ki ñëwul, xoolal ci li mu nekk, ma ngay réviser, d'accord, ma nga ca chambre am, d'accord, waaye nekkul chambre am, réviser wul, nekkul seen kër, ñëwul daayira, fan la nekk? Yéen it ngeen sàmm leen. Waaye bu ñu daayira pare, président ni diw yóbbul diw ba chambre, na ngeen fexee ba encadré jigéen ñëpp bañ dem tëddi, ñu bañ a jàdd tëdd fu ñu war a tëdd. Na ngeen encadré jigéen ñëpp. Waaye président, ki ngay booleeg ndaw si it na nekk ku wóor. Waaye yóbbul ma diw, nga ni cher te président, merci beaucoup waay, man occasion bi yàgg naa ko bëgg déedéet. Dégg nga, xam nga Mamor kii sàmm ay gàtt, Mam Mansour nee na kii sàmm ay gàtt di sàmm gàtt yi pap ba yàgg, moom mi sàmm gàtt yi mu wuññeeku soppaliku till. Sàmm buy sàmm ay gàtt ba yàgg mu wuññeeku nekk till, gàtt yépp lay fàtt. Kon xale yi góor yi, bu leen nekk ay till, as wax na ko sànq, bu leen nekk ay till ci biir xale yi jigéen yi. Almaru xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa. Wala waxkat bi nee na dinaa ko def te kenn du ko wax, barki eggu ca, ku ko def ñu wax ko. Am na loolu nag lu mu yàgg-yàgg dañ la koy nettalil sa ginnaaw, te amaana am na nettali yoo xamante ni bu amee di nga bëgg kaset bi xoosu te du xoosu. Ngeen góorgóorlu bu baax, sàmm seen bopp, toppatoo seen njàng, toppatoo seen diine, lu jot ci yéen Yàlla def ko insha allahu taala. Bu leen jaay seen ngor. Wax ngeen sànq, man baa nuuran bi duja fa sayandam. Mbokk yi, ñu ngi balu xaq ñëpp. Dama ñëwoon rek ngir fedd li kóllëre. Yaa saahibal ahdi raa'il ahda. As lu ju topp, inna lahu sailan gayra mawsuufin bi gaflati. Maa ngi feddali sama kóllëre sama diggante ak yéen, di feddali kóllëre Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz seen diggante ak moom, ak mboolem xadara maam Cheikh El Hadji Malick yépp, waaye ak mboolem sunu kilifa yi diine yépp. Ànd leen jàng, ànd leen dem daayira, ànd leen dem wazifa, ànd leen dem def seeni programme, waaye bu leen tariqa taqale, bu leen benn tariqa taqale. Bu fi benn sëriñ dugg bëgg leen a taqale, ku fi dugg bëgg leen taqale, fàq leen yépp, maa leen ko wax, na génn ci biti. Fii daal ku fi mën a toog ak sëriñ bu mu mën a doon ak fu mu mën a jógee, na ñëpp ñëw. Waaye Maam Mor, wax ji ak ku mu mën a doon, bu mu génn cadre qaala Allahu qaala Rasulullah, ku mu mën a doon bu ko génnee na arrêté. Bu leen am teraanga ju réy ji di nangu kenn yàqal leen ko. Seen ànd bi bu ko ab sëriñ yàq, seen kànd gi bu ko ab tariqa yàq, seen ànd bi bu ko jigéen yàq, seen ànd bi bu ko àddina yàq, bu ko xaalis yàq. Ngeen ànd ngir Yàlla. Rëccu lu day fekk jëf wees. Lu fi waay def te waroo ko fee def, fa nga koy rëccoo fekk na mu wees. Ngeen góorgóorlu bu baax, bu ëllëgee nettali bi mën a rafet, ndax yéen lay doonaat ëllëg yeneen barab, yeneen barab, yeneen barab. Séq feeg nit loo xamante ni nii bu ëllëgee doo ko bëgg a gis, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ngeen ubbi xol yi, yéenante jàmm. Kenn ku nekk matière bi nga foor te sa morom feebal ci, woo ko jàppale ko ci. Bu kenn koñe kenn, bu kenn koñe kenn. Fafsaxu yafsaxillahu lakum. Ubbi leen dënn yi, yaatal leen ñëpp, xormaal leen ñëpp, jox leen ñëpp cër, xormaalante ngir Yàlla, jàppalante ngir Yàlla, dimbalante te Yàlla tax. Même li nga mënul, xam nga ni boo ko paasee sa moroom, moom dina ko mën, bu ko téye jox ko ko. Ñu bokk ay camp, du ñu marqué wante. Dégg ngeen? Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaara, di leen balu àq ci turu directeur Ibrahima Diédhiou. Nee na gannaaw bi mu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu ngi nuyu mbooleem ku fi teew, di balu àq ñëpp. Toogaay bi yàgg na, waaye jàpp nañ ne njariñ rek la. Wax ji gudd, wax du gudd day ñàkk njariñ, waaye wax bu amee njariñ dootu gudd ci ña koy dégg. Kon su ko defee, directeur mu ngi nuyu ñëpp. Nuyoom bi nag mu ngi ci jiital ganam gu tedd gii di sunu sëriñ, di suñu sag, di maam Ousmane Sy. Nee na moom lay jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi. Nee na di ci teg nag délégation bi mu àndal yépp ñëw fi ak fu nit jóge. Nee na ma ngi lay nuyu di la jox loxoy xolam. Nee na mu ngi nuyu tamit doomu soxna yi fi nekk yépp, ku mel ni Serigne Assane Ndiaye, ñoom Mamor ak mboolem doomu soxna yi fi nekk yépp. Nee na mu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wàcc seen wàccuwaay. Nee na mu ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy magal xale yi ci daayira bi, ku mel ni soxna Fatsi, ku mel ni seen mbokk yi nga xam ne jàng nañ ba dem dellusiwaat di leen magal, ak ku mel ni man mii toog di ko jottali kàddu yi. Nee na mu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaara, di leen balu àq. Nee na di sant nag bu baax a baax, cant goo xam ne amul gàpp, amul àpp. Nee na ma ngi koy defal, ma ngi koy beral sëriñ bi, di ko sant bu baax a baax a baax. Nee na xam nañ ne sëriñ bi amul jot ca dëgg-dëgg, waaye li muy ñàkk ñàkk jot nag baaxee nañu bés bi, ñëw toog koog ñun, ànd koog ñun. Nee na waxtaan bi mu fi defit, nee na moom daal jàpp na ne waxtaan bii fi sëriñ bi def, ñàkk koo fekke ñàkk wërsëg kese. Nee na moom jëmmam ji, jëmmam bii mu indi fii tey toog fii ci wetu sëriñ bi, nee na jëmmam ji mu fi indi woon toog ci wetu sëriñ bi, jàpp na ne ak jëmm ji delluwaat këram du benn jëmm. Ndax njàngale bi nga xam ne dégg na ko fii te bi muy ñëw àndaalewu ko woon, jàpp na ne lii daal moom buy dellu du delloo même Ibrahima bi jóge woon këram. Nee na ma ngi wax nag sëriñ bi ne ko, nee na jàngale yu mel nii nga def ko fii, nee na moom jàpp na ni lii moo tax étudiant ENSA bu ñu demee ba ci suñu ministère bi, nee na wax nañ ko ci ministère, xamal ko ne étudiant ENSA daal, macha Allah, ñooñ daal am ñu fenn, dañoo yaru lool. Nee na loolu nag su mënee am, sëriñ sii di fi ñëw di fi wàcce lii ñu fi wàcce moo tax. Nee na sëriñ bi, directeur nee na ma ngi ñaan nga ñaanal daayira yi fi nekk yépp.
Ñu gën a am doole, gën a am, gën a bennoo, gën a jëm kanam. Nee na loolu mooy indi jàmm ci école bi, mooy indi juboo, te noonu loolu mooy base pour ñu mën a jëm ci kanam. Nee na loolu daal ñoo ngi koy sàkk bu baax a baax, directeur, sëriñ bi, nga ñaanal ko waa école bi. Nee na lim ciy dolli rek pour mën a jeexal, ndax bëggut wax ji gudd. Nee na dafa bëgg a yokk tuuti rek ci njàngale mi. Nee na moom mii waajuram bu góor moo nekkoon premier imam ci seen village ñoom. Nee na bi mu demee nag ba nekk mag, benn bés daf ko woolu, mu toog. Mu ne ko: Ibrahima, yow, rafle yi àddina bi, rafle yi àddina yi am ci àddina, ban rafle nga jàpp ne moo gën a bon ci rafle yooyu? Bi ci yées ban la? Nee na bu mu ko tudd rek, mu ne ko: déedéet, du boobu de. Mu ne ko: xaaral ma jéng la. Mu ne rafle kàddu mooy bi gën a yées ci rafle àddina yi. Waaye nee na bi sëriñ bi waxee la xam ne li mu doon wax mooy rafle xam-xam dëgg mooy li gën a yées ci àddina. Nee na ñaari dëkk, nee na ñaari dëkk yoo xam ne benn bu nekk dafa nàmm jaaseem, ñu bëgg a reyante. Nit jóg dox dem ci dëkk bi seet fa nit, jóge ca dëkk bee dem ca dëkk bee seet fa nit. Nit ñi sànniwaat seeni jaasi, taf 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 seen loxo ci seen dënn, tafante ay dënn, kenn ku ne akolaat sa morom. Nee na loolu am kàddu moo ko waral. Ne noonu loolu moo tax mu wax ne sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax, di la dellu di la santaat. Nee na ma ngi jéggulu nag bu baax ci kàddu yi muy yëkkati sa kanam. Nee na fii day directeur waxu fi, ab taalibe moo fi wax. Nee na ma ngi lay sant nag bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla ni nga ñëwee ci jàmm, Yàlla nga dellu ci jàmm. Nee na jàpp na la, te ñun ñëpp jàpp nañ la te dootuñu la bàyyi, incha Allah. Na nga xam ne fii daal say taalibe ñoo fi nekk. Jërëjëf Maam Ousmane Sy, yal na Yàlla def jàmm.
Wallahi.
الحمد لله رب الورى